Préfet Mbàkke bee lam def Ousmane Sonko, ragal nga ne préfet bu Kaolack, ndax Ousmane Sonko dafay dem it, préfet bu Kaolack it def ko Ousmane Sonko daal. Gis nañu ni saa bu waajee rek pour def dara, gars yi ñëw aaye ko ba gis nga li ci xew lépp ci mbir mi ak Dakar ak coow leeg Mame Mbaye Niang nga tëje ko, ndax daanaka li ñu desee bëriwut. Mame Mbaye Niang bi nga xam moom la war a wuy ji, Maître El Hadji Diouf miñ kii, yooyu yëpp daa nga boole ko tëje ko.
Waaw, xam nga Xam nga Ousmane Sonko, Baye Assane, man boo gisee toujours may taxaw ci gannaawam di ko soutenir, parce que man bëgguma ku ñu teg injustice.
incha Allah. Injustice.
Injustice bëgguma ku ñu koy teg. Maanaam Lu du dëgg.
Dañ ko koy teg.
Ousmane Sonko li muy dund ci réew mi, ci xat-xat ak jafe-jafe ak métti te bëgg Sénégal teg ko, képp ku am dara ci ngëm Yàlla ci sa xol te loolu méttiwul la. War ngaa Non, déglu rek.
Moom tegaguñ ko dara. Dañ koy jiiñ, xam nga. Ku demee ne Khalifa dañ ko teg lu ko met tëj ko, ku demee ne Karim dañ ko tëj, même moom tëjuñu ko, mënuñu koo tëj, mënaguñ koo tëj.
Baye Assane, Imaginal ku jàng bay bëgg a dee, say waajur sonn ci yow, ñu rajo la ndax lan?
Buñ ko tëjoon kay dañ koy teg lu ko metti.
Da ngaa dénoncer lu du dëgg, ñu dàq la sa liggéey te nga yor njaboot, yor famille, lu gën a métti loolu.
Waaw, loola demee.
Te Sénégal a tax mu loolu dal ko. Mu Ousmane Sonko amatul vie privée, exposé na njabootam yëpp, ay doomam saa bu ñu yeewoo gis ay chars de combat wër seen kër, ñi leen di intimider, di leen tiital, di leen xoqatal ndax lan? Sénégal recruter ay nit ñi toog ci ay médias di saaga ndeyam ak baayam bu dégg ba cëg. Waa léegi loolu yëpp nga def ko nit, saa bu ne damay dem ñaxtu ji, damay dem fële ñaxtu ji démocratiquement, nga ne ko doo ñaxtu. Waa nit ki nga koy dóor na ko doo yóoxu. Mais léegi lan moo fi des? Ousmane Sonko amatul beneen choix bu dul xeex ak raag.
Yow mi yaa naan raag mënut a ñàkk.
Non, amatul dafa amatul amatul choix.
Laataa Ousmane Sonko di wax, yow yaa ko daan
Xam nga léeg-léeg ma dégg sax ñu ne réew mi tension bi bëri na, président bi nañ ko bàyyi bu élection jotee carte jëlee ko fi. Buñ ko fi jëlee ci xeex, mais nañ ko fi jëlee ci carte. Mais xam nga président Macky Sall, wax dëgg Yàlla, am ak moom jàmm yombul. Senghor bi problème yi bëree, nañ ne nañ bàyyi ba élection ñu jëlee ko, ba élection jotee ñu jëlee fi Senghor. Abdou Diouf bi coow li bëree, dañ ne nañ bàyyi ba élection jot ñu jëlee fi Abdou Diouf, parce que Senghor mosul interdit benn candidat mu dem, mbër yëpp la daan bàyyi ñu dem bëree, bu ñëwee gañe wala ñu gañe ko. Abdou Diouf jàkk jàng noonu, ku ne ku mu neex noo dal, loolu Abdou Diouf daan wax. Moo tax foofu amuñoon problème mere nit ki bàyyi ko ba élection ñu sanctionné ko, parce que dañ daan bàyyi mbër yëpp ñu dem. Mais Macky Sall mooy ki nga xam ne day dóor askan wi, dóor leen bañ sonn. Askan wi buñ bëggee jóg fi bu ñëwee leen xaar leen élection, ñi jub ñi jëm ci élection, mu ne leen ñi ngeen bëgg ñi bokk duñ bokk. Mais fan la jàmm, fan la ñuy jëlee jàmm? Xanaa koy xaar élection pour jëlee ko fi, mais kooku day bàyyi sa day bàyyi candidat ñu bokk. Mais koo xam ne mooy choisir kuy bëree ku dul bëree, kooku noo koy bàyyee ngeen dem ci làmb ji?
Mel na ni bu bokk amoon de moom, xanaa bu fekkoon Sonko dina bokk moom, coow yi yëpp
Su fekkoon, xam nga tey tension bi yëpp ñaara ko indi. Troisième candidature boo amul droit ak chef de l'opposition.
Nga ni du bokk.
Élection des ay weer nga ne ko doo bokk, bëgg ko jaarale ci ay tapale ci justice. Mais loolu ku ne loolu ku waxul ne kii bëggul jàmm, mais wax loolu am.
Mais kon nag woote bi mu woote daan ni yow li nga daan wax naan xeex mënut a ñàkk, te Ousmane Sonko dikk si ni moom dana xeex.
Mais Baye
Xeex boobu nit ñi ni loolu du nitu jàmm ba ngol-ngol mi nga wax nii na ginnaaw dëkk baa ngi tàkk, nit ñi di dee. Maanaam kenn nit ki. Ki koy waral ñu ray ko. Moom bu ko defee ñi ci am jàmm moo gën nit ñëpp di dee.
Est-ce que xam nga ne ngol-ngol bu Ousmane Sonko dee moom du mucc?
Moom mi santaane ñu rey.
Ousmane Sonko, sécurité Sénégal dafa ànd ak moom. Maa Ousmane Sonko bu amul jàmm, Sénégal du am jàmm actuellement nii. Loolu ñoom dañ ko war a xam ñoom. Gis nga nekk ci système bi, sa affaire du dox, parce que réew mi problème bi yëpp, coow li ngay dégg yëpp, système bi ñu bëgg a daj rek la de. Parce que Ousmane Sonko objectif am du ay alternance, APR wàcc ci Pastef ñëw yéeg, déedéet. Ousmane Sonko objectif am mooy toj système, tabax système. Te système boobu mu bëgg a toj dafa bëri ñoo xam ne arrange wu leen, parce que réew mi ñaari réew la, ñaari Sénégal la. Dafa am ñoo xam ne fi mu ne, parce que réew mi ñaara am bayasam, da ngay sàcc wala ñi ngi sàcc di la jox. Ñi nga dégg ñiy coow yëpp ay sàcc lañ wala ñi ngi sàcc di leen may, sàcc yaa ngi leen di may. Ñooñu ñoo bëggul Sonko ñëw, parce que Sonko arrange wu leen.
Waaw, Sonko arrangé.
Léegi nag sénégalais bi nga xam ne benn pàcc ci Sénégal bi nga xam ne ñoom ñooy souffrir, lekkuñ naanuñ, buñ añee duñu reer, di xool xëy di xool seen papa ak seen yaay, amul lu ñu leen jox. Ñooñu ñoo doon dem ci gaal yi Barça wala Barsàq. Ñooñu la Sonko arrangé.